Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Chelsea Football Club, jamono bi mën nañu wax ne li nga xamante ne moo aju ci njaay mi ñu ko doon jaay fii mu ne nii, mën naa wax ne féetoo na côté, ndax kat kayiti xibaar bi biral na ne li nga xamante ne mooy déggoo am na ci bépp wàll. Fi mu ne nii, ñi nga xamante ne ñoo di Premier League bi tam, ñoom daal dinañuy approuve, joxe nañu li nga xamante ne mooy seen accord. Gouvernement bi naka noonu, lépp loo xamante ne daal aju na ci accord yi, fi mu ne nii féetoo na côté. Li nga xamante ni nag moo aju ci mbirum transaction boobule, ñu ngi jàpp ne ci lundi bi dinañu ko dal di complété. Su ko defee ñu dal di wan gannaaw mbirum njaay moomule, jublu ci leneen, muy programmation lu aju ci li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, saison déwén bile. Chelsea nag, ñu fàttali leen ne depuis nga xamante ni li ni mel xew na fa ba fii ñuy waxee, ñu ngi tàggat ay joueurs waaye signé wuñu kenn. Joueurs yi nga xamante ne dañ seen contrat da doon jeex si ñu waroon ko renouveler sax, mënuñu woon renouveler kenn. Ba gis ngeen ne am na ci ñoo xam ne dèjà ñu ngi dem, ku ci mel ne Antonio Rudiger, Christensen, ñoo ñëpp dem nañu, ndax kat Chelsea mënuñu leen woon a téye foofu, tax it amuñu li nga xamante ne mooy ëllëg gu leer. Léegi nag mën nañoo wax ne mën nañoo jublu ci mbirum transfert bi. Ci lundi bi daal la transaction boobu di féetoo côté. Su ko defee ñu aj ci mbirum transfert ak joueurs yi nga xamante ne ñu ngi leen bëgg a signé yépp. Képp koo xamante ni Chelsea bëgg na ko signé, ci kaw loolu dina mën a, dégg nga maam, jublu ci loolu le programme li nga xamante ne mooy préparation bu aju ci saison bu déwén bi la. Lii nag xibaar la boo xam ne bu neex la ci ñii di fans Chelsea Football Club yi nga xam ne xamuñu woon ban tànk la ñuy taxawee, rawatina sax ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy di international sénégalais tey footballé ci club boobule. Ki nga xamante ni mooy Sadio Mané moom, kay di xibaar bi dañoo biral ne kat gannaaw boo xamante ni ñu ngi doon xamle ne Bayern na mu ne jege nañu loolu ngir teg ko loxo, te ñu jàpp ne sax tey ci final bi bu fekkente ne wan nañ ko ginnaaw, lu aju transfert boobu mën na féetoo côté. Real Madrid ñoom itam ñu ngi bàyyi seen xel ci loolu ba léegi, ndax kay di xibaar bi biral na ne ñi di Real tegguñu seen tànk, ndax kat jàpp nañu ne bu fekkente ne tey ji gis nañu Sadio Mané bi nga xam ne moom la ñu xamoon, amaan na dinañu, dégg nga, bu naxataal ñii di Bayern Munich ba, dégg nga maam, foqati ko ci seen loxo. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi foofu la ci Espagne, ñu ngi xam le ne daal Real Madrid seen bët yëpp ñu ngi ko teg ci ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. Ana yan performance lay wane ci ngoonu tey gi ci final boobu? Ndax xam ngeen ne Real dafa nekk équipe boo xam ne dafa yàgg a topp Sadio Mané. Yéen a ngi fàttale ko jamono bi fa Zidane di nekk, ay ati ati at ñu ngi topp Sadio Mané bëgg ko signé. Moom Zidane ci boppam dafa bëggoon Sadio Mané, waaye nag Sadio Mané ci jamono boobu, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi, moom moo bëggul woon a génn Liverpool. Jamono bi nag comme pare na ngir génn club boobu, jéem a changer air ba ñu koy annoncé fële ci Allemagne. Real ñoom itam bëgg nañoo tenter seen chance ci mbir mi. Ci kaw loolu nag ñu ngi koy aj ci li nga xamante ne mooy performance bi Sadio Mané war a wane ci li nga xamante ne mooy ngoonu tey ji ci final bi. Bu fekkente ne daal gis nañu loo xamante ne dal na seen xel, amaana ñoom dinañ jéem a tenter seen chance ba xam ndax dinañu ko mën a jël ci loxo yi ñii di waa Bayern Munich, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Kalidou Koulibaly, l'international sénégalais, moom itam tey footballé foofu la ca Napoli. Moom kayiti xibaar bi biral na ne gannaaw boo xamante ne jamono bi club bu mel ni Paris Saint-Germain, Barcelone, Inter de Milan, AS Roma, Juventus yëpp ñooy koy topp. Ñooñu noonu ñëpp ñu lim, mën nañu wax ne kenn ci gën a am chance ngir jot ci mooy ñii di waa FC Barcelone. Ndax kat gannaaw boo xamante ne rumeur yaa ngi dem di ñëw, ñu naan Paris Saint-Germain suba, ñu ne Barcelone gannaaw suba, ñu ne, dégg nga maam, AS Roma wala Juve. Kayiti xibaar bi biral na ne ki nga xamante ne mooy Xavi Hernandez ci jëm boppam, moom dafa dal di jël téléphone am, dal di woo ki nga xamante ne mooy Koulibaly direct, maanaam bëgg a xam lan moo nekk ci xelam, ndax moom dafa pare ngir dem foofu la ci FC Barcelone wala déet, maanaam bëggoon ci xam daal lu leer balaa ñuy west li nga xamante ne mooy seen time ci loolu. Waaye Koulibaly dafa dal di joxe li nga xamante ne mooy réponse bu positif kii di Xavi Hernandez, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ba tey foofu la ci Espagne, ñu ngi xam ne Koulibaly moom daal dinay jox Xavi lu leer, xamal ko ne carrément moom club yooyu ñuy tudd yëpp, moom Barça la ci bëgg a dem. Moo tax ñii di Barcelone ñoom itam dinañu jéem a def li nga xamante ne mooy lépp lu ñu mën ngir jot ci Kalidou Koulibaly mile. Bu fekkante ne dem nañu ba jotuñ ci nag, ñuy soog a seet yeneen piste yoo xam ne ñu ngi ci jamono bi la. Yéen a ngi doon dégg ku mel ne Jules Koundé, donte ne cher na. Am na sax kii di xibaar yu biral ne kii di Harry Maguire bu Manchester United, ñii di Barça dañu ko bëgg. Waaye daal ki nga xam ne moom la ñu jox gët jamono bi, teg ko bët, nga xamante ni moom la ñu jublu rek ngir signé ko, buñ ci jotul soog a làmbi leneen, mooy Koulibaly. Voilà, Koulibaly mooy ki nga xam ne moom la Barça gën a teg bët ci jamono bi. Bu fekkante ne nag ne nañ mënuñ jot ci moom, su boobaa ñuy soog a làmbi leneen, te amaan na mën nañ ci jot, ndax li nga xamante ne mooy benn at moo des képp ci contrat bi. Voilà, comme Xavi jaral na ko mu yëkkati téléphone am woo Koulibaly ba mu jox ko li nga xamante ne mooy réponse am, moo tax ñoom am nañ yaakaar ci ne war nañ ci mën a jot, dal di koy yóbbu foofu la ca, dégg nga maam, Barcelone. Voilà, Barça googu, ki nga xamante ni, dégg nga, mooy Frenkie de Jong, moom kay di xibaar bi dañoo biral ne kat am na jokkoo digganteem ak Erik ten Hag. Erik ten Hag di coach mu Manchester United bu bees bi. Xam nga moom mos na entraîné ki nga xamante ne mooy De Jong foofu la ci Ajax. Dal dinay kon jokkoo ak kii di De Jong carrément, dal di wax ak moom. Waaye kay di xibaar bi li mu biral mooy De Jong daal li nga xamante ne mooy réponse bi mu ko jox neexul ci côté Manchester. Voilà, De Jong li mu bëgg, nee na dafa bëgg jouer li nga xamante ne mooy Ligue des Champions ni ki déwén, te ku ne xam ne ne Manchester United kat moom qualifié wul Ligue des Champions. Kon xëy na De Jong des foofu ca Barcelone, des dóor fa beneen saison ngir mu mën a jouer Ligue des Champions mooy li koy gënal. Loolu daal mooy réponse bi nga xam ne jox na ko Erik ten Hag, xamal ko ne carrément daal moom li mu bëgg mooy jouer Ligue des Champions, te ñoom xam nañ ne mënuñoo qualifier Ligue des Champions ci saison bi déwén bile. Loolu mooy mbir mi la. Voilà, bu ñu jógee ci loolu, ki nga xamante ne nag moom la ñuy wax Ryan Gravenberch, nekk foofu nga xamante ne mooy ca Ajax, moom nag mooy ñaareelu joueur boo xam ne dina jógee Ajax dal di dem foofu nga xamante ne mooy ca Bayern, gannaaw bi Bayern complété signature ki nga xamante ne mooy kii di Mazraoui bu yàggul dara fan yi rek ñu génn. Beneen joueur Ajax bi nga xamante ne mooy Ryan Gravenberch, moom lañ bëgg signé dal di koy yóbbu foofu la ca Bayern Munich. Te kayiti xibaar bi la ne accord moom am na ci mbir mi. Fii mu ne ñu ngi séntu ne fan yu néew rek dinañu complété signature boobu dal di koy yóbbu foofu la ca Allemagne. Ousmane Dembélé, jamono yi kayiti xibaar bi biral na ne Liverpool contacté nañ ko. Liverpool jamono ñu ngi ci dossier wu Ousmane Dembélé. Ki nga xamante ni itam mooy agent dal dina génn dal di xam ne ñoom amuñu accord ak benn club. Mu ne Dembélé daal jamono bi ëllëgam ubbeeku. Nee na Dembélé signé wul ak benn club, loolu la xamle. Voilà, nee na ëllëgu Dembélé dafa ubbeeku ci ñëpp. Moo taxit ñii di Liverpool ñoom ñu ngi tenter seen chance ci mbir moomu. Xam ngeen ne Barcelone jamono yëpp ñu ngi doon waxtaan seen diggante ak Dembélé ngir mu prolongé, waaye daal amuñu li nga xamante ne mooy réponse bu positif. Moo tax bu fii ñuy waxee ñoom am mënuguñu prolongé Dembélé moomu. Ànd ak loolu, yeneen club ñooy koy topp. Comme ni ngeen ko xamee, Liverpool googu ñoom itam ñu ngi ci mbir mi déma xool pexe yi ñuy def ngir war a mën a jot ci kii di Ousmane Dembélé, ba ñu sukkas da ko ci kayiti xibaar yi. Atlético de Madrid ñoom dañoo dal di gàntal li nga xamante ne mooy signature ki nga xamante ne mooy Bale ak Di Maria, muy ñaari joueurs yoo xamante ne ku ci nekk mënoon nañ ko am ci li nga xamante ne mooy free transfert, ndax ñoom ñëpp ay agent libre lañu, seen i contrat jeex nañ ak seen i club. Atlético de Madrid mënoon na jot ci ñoom ñaar ñëpp, waaye nag dafa dal di gàntal, nanguwul a signé kenn ci ñoom ñaar, bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi. Di Maria de moom a jaaxal, waaye bu dee kaaw Gareth Bale moom du yomb mu am beneen club, ndax kat li nga xamante ne mooy salaire am diis na, te it li nga xamante ne moom performance am ci at yi moom kenn xamul lu muy niroo, ndax Gareth Bale yaakaar naa ne nit gëj na ko gis mu jouer ballon. Kon nag yaakaar naa signé ko moom risque lay doon bu rëy pour ñi di waa Atlético. Ak lu mën a xew, ñoom dal dinañu gàntal, ne nañu mënuñu signé ñaari joueurs yi la di Dembélé, Gareth Bale ak ki nga xamante ne mooy Angel Di Maria, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar. Real Madrid seen ancien joueur bi la, wala joueur bi nga xam ne dañ ko abloon fële ca Italie, mooy Alvaro Odriozola, moom dal dina confirmer ne day delluwaat Real. Xam nga moom dañ ko abaloon fële ca Fiorentina, foofu la def saison bi la. Nee na nag moom def na saison bu rëy ak Fiorentina, kontaan na trop ci saison bu mu fa def, waaye daal li nga xam ne mooy bëgg-bëgg mooy delluwaat Real Madrid di jouer li nga xamante ne mooy saison bi déwén bi ak waa Real. Kayiti xibaar bi nag mu ngi biral ne ñi di waa Fiorentina ñoom ñu ngi defi pexe ngir war ko mën a signer permanent deal. Comme dañ leen ko abaloon, léegi ñoom dañu ko bëgg a signer, maanaam jënd ko carrément dal di ko yóbbu foofu la ci Italie. Loolu la benn kayiti xibaar da doon biral ci fan yi ñu weesu, waaye àll ki nga xamante ne mooy Odriozola bëgg-bëgg mooy des foofu la ci Real Madrid. Loolu nag mu ngi aju ci coach bi, ndax dina ko mën a dégg nga maam accepté, wala mu dina ko boole ci plan wu déwénam am déet, wala dinañ ko bàyyi mu dal di dellu foofu nga xamante ne mooy ci Fiorentina. Ki nga xamante ni nag mooy kii di Nicolas Pepe, nekk joueur Arsenal di international ivoirien, moom kii di xibaar dañoo biral ne kat ñii di Paris Saint-Germain mën nañ ko signé de, dañ leen ko proposé. Voilà, proposé nañu kii di Nicolas Pepe ñii di waa Paris Saint-Germain ngir ñu dal di koy signé. Te kii di xibaar biral na ne bu fekkee Paris bëgg nañ ko, amaan na mën na yomb ci ñoom, ndax ki nga xamante ne mooy seen directeur sportif bu bees bi nga xamante ne mooy Luis Campos xam na bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Nicolas Pepe, ndax moo ko signé loon Lille. Voilà, bi muy nekk foofu la ci Lille, li kii di Luis Campos moo ko signé woon pour waa Lille. Moo tax ne nañu am na relation bu baax digganteem ak joueur bi. Moo taxit bu fekkente ne ñii di Paris Saint-Germain bëgg nañu ko, amaana dina nekk loo xam ne dina yomb ci ñoom. Xam ngeen ne Nicolas Pepe joueur la boo xam ne ku mën a football la, nekkoon Lille, defoon fay jaloore, waaye depuis mu dem Arsenal ak léegi daal di nga xamante ne mooy ay jafe-jafe lay dund, ndax li nga xamante ne mooy temps de jeu sax dafa limité lool. Moo taxit ñu ngi ko daal di proposé ñii di Paris Saint-Germain, ndax bu fekkente ne bëgg nañu ko ñu daal di koy signé. Ki nga xamante ni itam mooy joueur Manchester United bi di Jesse Lingard, moom itam kay di xibaar bi la ne contrat ak Manchester jeex na de. Ñi nga xamante ñoo di West Ham United gi nga xam ne ñoom dañu leen ko abaloon ni ki fan yël at yëla ñu weesu, West Ham United ñoo ko bëgg signé. Dégg nga, free transfert nag lay doon, ndax kat moom jamono bii ñuy waxee yéen agent libre la. Bi ñu ko abale West Ham United ni ki daaw jekk, mu dem def fa deuxième partie saison bu rëy. Moom kii di Lingard, bi mu ñibbisee Manchester, West Ham bëggoon ko signé dal di ko yóbbu, Manchester bañ, jàpp ne kii di Lingard day des foofule. Waaye nag bi mu fa desee it moom at bi yëpp Manchester ñooy ko topp ngir mu prolongé, mu dal di bañ, ndax xam ngeen ne temps de jeu am demeewul woon noonu. Moo taxit moom dal dinay dégg nga maam daw prolongation boobu ba contrat ba jeex na tàkk. Jamono bi West Ham United mën na ci teg loxo te du teg benn dërëm. Accord nag ne nañu jamono yi daanaka dox na ci diggante joueur bi ci boppam ak ñii di waa West Ham United ngir ñu war a mën a signé joueur bii di Jesse Lingard. Ki nga xamante ne moom la ñu wax Amine Harit, Amine Harit bi nga xamante ne mu ngi woon foofu la ca dégg nga Olympique de Marseille, saison bi ñu weesu fa la nekkoon, moom nekk international marocain. Kii di xibaar bi biral ne ne Olympique de Marseille day ñoom bëgg nañu ko signé.
Delloo si ko foofu gannaaw boo xamante ne Schalke 04 ñoo leen ko abaloon. Waaye Schalke nag day laaj 10 millions, 10 millions d'euros lay laaj ngir war a mën a signé jaay ki nga xamante ni bokk mooy Amine Harit. Te nee nañu mbir mooma amaana dina compliqué ci Olympique de Marseille, ndax ñoom pare wu ñoo fay xaalis bu ñuy toll. Loolu nag nekk na mbir moo xam ne nañu amaana dina yóbbu ki nga xamante mooy Amine Harit ci beneen dëkk wala beneen club bu mel ni FC Séville wala Villarreal, ndax ñaari club yi yëpp bëgg nañu ko. Te ñii di Schalke 04 nee nañu ki nga xamante ni daal teewal na 10 millions d'euros la ñu koy jaay, waaye képp koo xam ne dégg nga maam bëgg nga ko te indi woo li ñu toll, duñ ko jaay. Moo taxit ñu jàpp ne xëñ na xam Amine Harit, ñi nga xamante ñoo di olympiens yi di Marseille amaan na duñu ci jot bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar yi. Voilà, ki nga xamante ni itam mooy Ousseynou Thioune ak kii di Christophe Diédhiou, nekk ñaari joueur sénégalais tey footballé fële ca Sochaux ci doxoy Omar Daf. Ñoom ñaar ñëpp seen contrat ak club boobu jeex na te duñu prolongé nag, dañuy dem bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar yi. Ñoom nag ñoo ñëwandoo woon ci club boobu depuis atum 2019, mën nañu wax ne def nañ fa 3 at, contrat ya jeex nañu. Léegi nag ne nañu dañuy dem, dañuy jóge ci club boobu di Sochaux déema làmbi feneen. Bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar yi, Christophe Diédhiou nekk ab di nga ma défenseur, ki nga xamante ne mooy Ousseynou Thioune nekk milieu terrain, ñoom ñaar ñëpp dañuy dem bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Darwin Núñez, moom nag jamono bi nekk foofu la ca Benfica, nga xam ne bari na club yi koy topp. Manchester United kan ñoom dañu jàpp ne amaan na ñii di Benfica pare mu leen koy jaay de, ndax nee nañu leen 100 millions de livres la ñuy teg ci taabal ji bu ñu bëggee signé ki nga xamante ne mooy attaquant Benfica bii di Darwin Núñez bile. Voilà, kon ñii di Manchester United xam nañu njëg gi ñu war a teewal ngir war a mën a signé attaquant 22 ans bii di Darwin Núñez nekk foofu la ca dégg nga maam Benfica. Voilà gars yi, loolu fi gënoon fes ci kayiti xibaar. Continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.